Zurriyatan baaduha min baad. Waaw, yal na nu Yàlla boole ca ñooña. Zurriyatan baaduha min baad. Boo ko génnee nag, zulumaatum baaduha fawqa baad lay nekk. Waaw, zurriyatan baaduha min baad moo gën a woyof, moo gën a woyof zulumaatum baaduha fawqa baad. Waaw, Yàlla ci ni mu seweere, mu ni yonent bi: waxal nit ñi xam-xam yi ñu lay jaay bokkul ak bi jóge ci asamaan. Yaay tànn nag, parce que nitay toll foo xam ni fokk mu tànn. Yàlla wax yonent bi ni ko nag tànnal benn, nga dellu ci seen xam-xam. Waaw, di indi ay ndox ak di wax looy ndox ak yu kenn xamul, su la neexee nga dellu ca, waaye su la neexee nag nga jox sa nopp asamaan, mu jox la xam-xam bu defar jikko. Te it bële la nit ñee teg foo àggul, wax leen ni alquran moomuloo ko, wax leen ni dañu ko wàcce ci yow, wax leen ni bi ñu koy laata wàcce ci yow ndondi nga woon, ndondi. Waaw, wax leen ko. Yonent bi taxaw ni nit ñi: Yàlla ma leeralal rekk, waaye bi muy laata yónnee ndondi laa woon. Su ko defee nag, ku seweer la Yàlla. Waaw, ñun ñëpp a ngi yaakaar yonent bi ràmm nu ëllëg, te terewul mu ni ko innaka mayitun wa innahum mayitun summa innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimun. Foog ma atte la yàgg ñi nga doon xuloon. Te ñun ñu ngi yaakaar rek bu ne ayca nañ dem àjjana, ñun ñëpp nu dem. Te Yàlla ni ko bala ngaa dem nag ma seet foo jaaroon ak nit ñi. Waaw, te it Yàlla tabarkalla ku yeewu la. Ndax gis nga ñi doon weranteeg yonent bi ñépp, fexe na ba yey leen ci benn baat, mooy waxu leen ni na ngeen xeex ak yonent bi, bu ko defee ma noppiloo ko. Waxu leen ni na ngeen def leneen, bu ko defee ma noppiloo ko. Def ni indi leen ma benn saar bu niroog saaru alquran, ma noppiloo yonent bi. Mënuñu ko indi, yey na leen. Ndax ku ni maa fi ëpp alal, maa fi ëpp daraja, mën la diw jur, li ma jàng kenn jàng ko, maa fi gën a dégg arab. Yàlla ni la indi saar rekk bu niroog bu alxuraan, ma dàq yonent bi. Mënuloo fexe ba indi ko. Yey na la, yey na la, waaw, yey na la. Yey na la.